Bi la yemoon, mais léegi bii dafa dem ba toog ci institution yi di yàq institution yi.
Mais dama déglu Fadilou Keita, mu ne Ousmane Sonko bu nekkoon président de la République du mus a soutenir la candidature de Macky Sall.
Waaw, mooy la woon Ousmane Sonko moom mooy loolu, wax na dëgg, mais xam nga lu doy waar, mais Ousmane Sonko non ba léegi pas Fadilou Keita, xam nga lu ñu ko war a laaj: lu tax Ousmane Sonko officiellement ba léegi génnul ne man mii de ànduma ci Macky Sall li muy ñëw Sénégal?
Waaye yow tamit loolu jaaxalul?
Moo loolu dalaa jaaxal yow, man jaaxaluma de.
Lu tax waxu ci ba tey?
Dégg nga ko benn yoon mu ne Macky Sall ñëw bi mu ñëw fii, génn leen ngeen def leen ay déclaration, ngeen manifester pacifiquement sax, wan ko ne ko ñun ànduñ si. Lu tax deful loolu?
Waaw, defu ko de.
Parce que li ñuy wax nii yëpp, waxtaan yi ñuy wax nii yëpp, waa Pastef lay nax. Moom wax na ko Macky Sall bu yàgg, xam na li xew bu yàgg, parce que moom bu yàgg a yàgg la doon wax ak à l'insu de Diomaye ak Macky Sall.
Souleymane Jules Diop di nee na Macky Sall ba mu fi mujjee jógee ci avion bi, Ousmane Sonko la mujjee wax.
Loolu da nga koy weddi.
Kon Qu'est-ce qui a changé entre temps?
Ku ñemee weddi loolu?
Je veux dire, ki mu doon waxal ba wax ak moom ci ba mu fi ba mu fi jógee ba ni ko si ci bon ci ay waxu Souleymane Jules Diop ba ni ko bul dem, réew mi soxla nañ la. Qu'est-ce qui a changé entre temps?
Entre nous Entre nous, li ñu seeq nii maak yow kese rek.
Oui.
Nga xam ni bon, dañuy seeq di ànd, sama système nga ñu ngi ànd di def journalisme, ngay def ki ñuy def ay chronique, xam nga ma quoi. Am na lu ndaw loo xam si man. Penda, man dama laa ndur ko yab yàlla.
Déedéet.
Est-ce que yow man xalaat nga ni man Barthélémy Dias, ma taxaw ni Barthélémy Dias, Ousmane Sonko moo war Barthélémy Dias, c'est pour les beaux yeux de Barthélémy Dias? Pour yow dama koy wax noonu rek parce que dama contre Ousmane Sonko? Noonu kon pour yow Penda, yow kaa man tooguma ci plateau yi di wax noonu rek pour ay simple plaisir. Xalaatuma, ñemewuma, yebewuma noonu yàlla.
Dëgg la.
Xalaatuma di wax loo xam ni man gëmuma ko. Ousmane Sonko moo war Barthélémy Dias ci loolu noonu, ci ay problème communication ak Macky Sall, lu ñu waxante woon la, mu rocceeku bàyyi ko. Noonu la def ñëpp. Moom la ak keroog ci benn émission, ma ne ko noonu lay def. Xam ban ci am nit la, comme le tafukat bu defoon, ñëw di la tafu, waa ji muy tafu jàpp ko, dem ba koy dóor, mu njëkkantu dóor waa ji koy tafu ba noppi, ñëpp ñi daw naan nan la, balaa waa ji wax mu ne daa sàgg Sëñ Tuubaa, ñu dóor waa ji, moom mu roccee ko sàccaale waa ji dem. Ousmane Sonko genre nit boobu la. Gis nga, xoola même Diomaye dàq yi mu ko dàq, xoola Diomaye dàq yi mu ko dàq, ah dafay gëm nit ñi ni leneen moo tax Diomaye dàq ko, fekk li ko Diomaye dàqee moom moo ko gën a xam. Diomaye xam na ko ba pare, ñoom moom xam na ko, waxtaanee nañ ko ba pare, mais il va dire autre chose, beneen xar kanam lay wone. Ku mu àndal day fexe ba tourner image bi par rapport ak moom, erreur yi mu def ba ñëpp di la sikk yow. Mais loolu du gudd fan, loolu du gudd fan. C'est que loolu laa bëgg expliquer. Xoolal, amul lenn loo xam ne Ousmane Sonko sañ na ko ci waa Pastef ñooy ne fi di xeexal, di xeex la Ousmane Sonko loolu de, naan ay Macky Sall war a fi ñëw, dafa rey nit ki. Di nga dégg nga Ousmane Sonko mu ne Macky Sall rey nit?
Man de déggatuma ko.
Dégg nga ko mu ne bu fi Macky Sall ñëwee génn leen nga manifester? Léegi nag comme day utiliser yi nga xam ne tekkiwuñ dara, nga xam ne ñoom.
Mais moom waxu ko, waaye avant muy ñëw, avant président Macky Sall di ñëw.
Waaw.
Martyrs yi daje nañ ca ak Seydi Gassama. Ñaawlu di mel ak Guy Marius Sagna.
Kan mooy martyr?
Jàpp nañ ni Président Diomaye daf leen wax.
Ñan ñooy martyrs yi? Ñan ñooy martyrs yi? Martyrs yi ñan la? Dama lay laaj penn, ndax gis nga ci kenn, sital ma kenn ci ñoom ku tëdd li ma tëdd man, loo ku ci daj la ma ca daj man, à part dee bi nga xamante ni moom dee fa la lépp xëdd. Moo tax man ñemewu ma ci man, parce que man ñemewu ma taxaw sax di proclamer wu naan man damaa def li damaa def, parce que ñi dee ñoo ñu gën a raw, seen bakkan lañ joxe. Te ñun loolu mënoon nañu dal ñun. En réalité ñoom dañu amoon possibilité def annulation totale de la loi d'amnistie. Te Penda, damay souligner fii, martyrs yooyu di wax noonu, nañ fexe ba balaa Diomaye di dissoudre Assemblée nationale, ñu annuler loi d'amnistie bi. Ñoom ñi génnoon di kaas, Guy Marius Sagna moom ak ñooñu mu àndal ñuy wax, ak ñi fi nekk ñëpp, société civile yi di kaas ne Macky Sall war fi ñëw ndax criminel la. Te Macky Sall li ko fi li tax mu mën a ñëw mooy ñoom mënuñu ko def mise en accusation. Lu tax mënuñu ko def mise en accusation?
C'est vrai que ñoom bu ñu ko defoon mise en accusation, moom du mën a ñëw, sachant que Yore majorité à l'Assemblée.
Ñoom defuñu cour de justice Assemblée nationale. Waaw, lu tax defuñu annulé loi d'amnistie bi?
Lu tax sax?
Léegi nag nañ manifester nag, nañ wootee conférence de presse noonu, nañ génn ñoom manifester, dajaloo, dajale Sénégalais yi, dajale martyrs yëpp, dox taxaw manifester chaque jour, xeex pour l'annulation totale de la loi d'amnistie, pour ñu mën a, bu fekkee Macky Sall moo rey, ñu woo ko. Def mise en accusation Macky Sall.
Ñoom da ngay sentir ni ñoom jàpp ni ñu Sonko responsable na en quoi que ce soit ci mbir, lañ jàpp ni Macky Sall la, parce que moo fi nekkoon président, ci nguuram la. Ci nguuram la am ay dee, kon moom moo war a rendre compte.
Ok, d'accord. Léegi nañ dàq thèse Sonko est responsable. Il n'est pas responsable, am benn problème, yoonam nekku si. Dafa tëdd dinaa rek, nit ñi di dee, am benn problème. Këram la toog di lekk ay fondem, di naan fonde, di nelaw, nit ñi génn di dee. Amul, moom yoonam nekku si. Macky Sall di topp ñi ñi di leen rey, naan police dem leen rey Penda Badji, dem leen ngeen tirer Karim, jàpp leen Penda Badji tëj. Noonu la demee. Léegi yoonu Sonko neew si. Waaw, léegi fi mu ne nii nga xam ne parlement bi Sonko moom mooy soi-disant président Assemblée nationale malgré forcé et tout. Fi mu ne nii parlement bi Sonko am 130 députés majorité, nga xam ne ñoom Pastef ñoo am majorité Assemblée nationale. Waaye fi mu ne responsabilité ci kan la nekk? Ci Diomaye?
Ci Ousmane Sonko.
Ci kan? Man?
Ci Ousmane Sonko.
Ci yow Penda Badji?
Déedéet, ci Sonko.
Madame Diop wala monsieur Diop? Ci monsieur Diop la ne. Non, dañuy waxtaan rek.
Fi mu toll nii, kan moo yor responsabilité mën a am ci saa si léegi nii mu def annulation totale, ñu voté ko léegi léegi, dugal ko léegi, ñu annulé total loi d'amnistie bi?
Xanaa Ousmane Sonko.
Ñan ñoo créé haute cour de justice ci assemblée? Ñan ñoo parlement? Benn député moo fa nekk bu opposition, muy Abdou Mbow. Te loolu loi règlement intérieur national moo ko ñu des ñëpp ñoom la, majorité bi la. Du dëgg lam moo leen tere def lool, ñu mise en accusation Macky Sall. Lu tax bu dee dëgg la martyrs yi jar nañ ko, xale yi dañoo dee pour sauver ce pays là, lu tax ñoom ñu dem bay encaisser weer bu dee?
Jéemoon nañu interpréter de. Affaire ba jàllul.
C'est interprétation, xam nga lan la ñu doon def ci biir interprétation bi? Dañu bëgg jël lépp këpp ko alkaati yi. Ci loolu lañ nekkoon de, jàpp police ak gendarmerie, taxal leen ko ne ñoom ñoo doon reyaate. Loolu ci modification yi rek lañ nekkoon. Mais yow, police ak gendarmerie bu ñu fi nekkoon, fu réew mi jëm? Bu ñëpp ne teg, Sénégal amul état, maanaam am na état, Sénégal amul président par exemple, président bi dem nee na moom pare na si, opposition amul, peuple bi génn di manifester ci biti, alkaati yi dañuy génn. Ku leen di commandé? Koo xam ne dafa waat, ay agent assermenté yu waat ne ñoom dañuy sàmm kaaraangay Penda Badji, alalam ak bakkanam. Ne ñoom loolu la, dañuy ay agent assermenté. Boo nekk alkaati da ngay waat ne man bis bi ni ki tey, lépp kuy doomu Sénégal, alalam ak kaaraangeem, man dama koy sàmm. Ci loolu laa nekk ak lépp luy yiir réew mi. Ñoom loolu mooy seen devoir di. Macky Sall su fi nekkul woon, keneen nekk fi sax dañuy génn. Kon ki leen di commandé kan la? Est-ce que comment baax ma expliquer? Donc man li ma bëgg wax mooy xëy na am na yu bëri yoo xam ne Penda, au fur et à mesure ngay dem, xam nga après ci lay gën a leer ci sa bopp. Mais ñoom bi ñu ñëwee am possibilité annuler loi d'amnistie bi, defuñ ko. Am possibilité def yu bëree bëri, defuñ ko. Bu ñu xëyee bëgg topp Macky Sall ci loo xam ni ñoom ñoo war a leeral loolu te leeraluñ ko. Ousmane Sonko mooy président Assemblée nationale. Ñoom ñoo am majorité 130 députés à l'Assemblée nationale, defuñ ko. Mooy dañoo yàpp Sénégalais yi. Mooy respecté wuñu néew yi, respecté wuñu corps yi, defuñ dara pour les moments des martyrs, defuñu dara pour les ex-détenus là. Est-ce que Penda dégg nga bu baax li may expliquer?
Yow rek lay déglu.
Léegi nag fii man léegi man c'est une question que je pose aux Sénégalais. Dëgg la, Ousmane Sonko na génn mu annulé loi d'amnistie bi. Te bis Diomaye du dis bu balaa Diomaye di dissoudre Assemblée nationale, bu dee da koy dissoudre, balaa mu koy dissoudre, ñoom nañ génn ñu annulé loi d'amnistie bi. Ñoom ñëpp nañ annulé loi d'amnistie bi. Képp kuy activiste, moo xam société civile, ci ñoom nga nekk noonu, bul taxaw di wax lenn loo xamante ni yow tey waxoo ni Ousmane Sonko annulé loi d'amnistie bi, comme ça nit ñi génn ñu mën a àtte xam naka la Macky Sall reyee. Bu dee dafa teg, dafa rey, ñu teg ko si yoon.
Waaw, léegi nag nañ taxawaat ci visite bi, parce que visite bi mënuñu koo cof génn, Karim.
Waaw, non, visite bi moom. Visite bi moom la benn affaire Xam nga visite bi.
Mobilisation bi. Ah.
Fenn.
Waaw.
Visite bi moom c'est une chose.
Gis naa ki tamit ay image yu ma sama borom kër yónnee. Muy PDG Jibi Guissé, moo xam dafa jëloon otoom, kii ko brandi ko kii aux couleurs de l'ONU, def ci photo président Macky Sall tamit di sillonner la ville ak yu nu mel lépp nekk ci tertu bi. Image boobu tamit gis naa ne ñu bëri partagé nañ ko sur la toile, mu touché tamit ay kër yu bëri keroog daal. En terme de mobilisation, ku ni dugal nga ci sa loxo.
Penda, gis nga, dama la wax benn affaire nga comprendre ko. Lii waa Pastef sax, waa APR sax mobilisé wuñ. Peuple sénégalais bi ñoo génn.
Pourtant ñoom nee nañ Marème Faye li yëpp moom la, parce que moom moo ñëw 2 jours avant.
Kon Marème Faye 2 jours rek lay ñëw woon mobiliser lii. Xam nga ne bu defee weer fii fu dëkk bi jëm. C'est-à-dire ñoom des fois dañuy wàccee sax seen bopp te duñ ko rendre, du ci rendre compte quoi. Lii nit mënu ko mobiliser Sénégal. Ay nit di déplacé wu ay kilomètres, ay maires yu màgget di ñëw naan Macky Sall la jàmm. C'est que Macky Sall moom laa la wax, Macky Sall li mu réussir, xam nga lan la Macky Sall réussir? Mooy silence, tekk, bàyyi Sénégalais yi gisal seen bopp. Peut-être dafa xam loo xam ñun xamuñu ko woon. Ñun ñu nekkoon di xëccoo loo xam ni ñun comprendre ñu naka la nekk di kii wax ba ñuy xëccoo, kooku maîtriser wul dara ci muy wax. Après ñu bàyyi kooku lépp, jox ko lépp, mu toog. Après il a du mal te Diomaye loolu la comprendre. Léegi nag li nga xam moo yàqu si diggante bi, Diomaye moom la réparé nii. D'abord li jiitu d'abord mooy Sénégal, xar kanamu Sénégal niveau international. Li après léegi cohésion sociale. Lii ça explique que Sénégalais dëkku Sénégal dëkku jàmm la, nit ñi jàmm lañ bëgg. Penda, Ousmane Sonko ci affaire u ay Penda moo ma tooñ, kii moo waxoon keroog Adji Sarr, man demoon naa fa. Ñoom ci yooyu lañ ne di citer nit ñi, den topp kër par kër, bopp koñ par bopp koñ, pour xeex ak ñoom. Or que affaire bi romb na, transcendé na loolu. Léegi loolu nag, ci loolu nag la Yàlla dimbalee Diomaye, may ko benn clairvoyance, mu mën a gis image bi Sénégal bëgg. C'est ça le Sénégal. Sénégal day jéggale.
Waaye waa ji tuuti image bi nga ma wan ni dellu si war ko, waa ji këppoo soow li tamit, image bi tamit reetaan lii, reetaan naa ko ba bëgg a dee. Waaye
Image, waaw, lii c'est-à-dire lii, xam nga lii ça explique, xam nga.
Te lii ville la woon.
Ah, ville bi yow lii arrêté Ousmane Ngom bi la gars yi romb nga naan ma la lii buntu pare la presque. Lii mooy tali bi nekk juste ci wetu ministère de la femme. Foofu la. Nga xam ni même pas 100 pas ak palais bi. Boobu bi Macky mi ngi si palais bi. Tu vois ce que c'est-à-dire man dama la bëgg wax ni la xoola lii Diomaye su ko gis nga keroog bi ñuy def manifestation devant l'Assemblée nationale, police bi bradé foofu, tëj foofu yëpp noonu, daal di barré barricade foofu yëpp. Diomaye su bàyyi woon foofu nii lay mel.
Waaw.
Sénégalais toll nañ foofu.
C'était une occasion pour montrer à Ousmane Sonko. Wax naa Diomaye ne, wax naa la fi ne Diomaye raté benn histoire bu rëy, lu rëy la Diomaye raté. C'est une occasion pour wan Ousmane Sonko ne que tu n'es plus populaire, Sénégalais yi toppatuñ la. Te maa la ko wax, xam nga dañ naan ay non, léegi disu dañuy disu Assemblée nationale, après dañuy jàpp Sonko tëj ko. Sonko ku ko tëj da nga koy may code. Boo ko bàyyee après, xale yi ñoo koy sànni xeer ci mbedd bi, fu mu dem ñu naan kon waxoo dëgg, doo wax dëgg, wuu waaw waaw yee yooyu lañ koy def. Après da nga koy bàyyi mu wayadi di wër ci marché yi, jaayee carte membre rek, fu ne mu dugg fa. C'est que loolu ngay def. Mais pour man, bu ñu d'ailleurs sax am naa yaakaar ci Diomaye, parce que Diomaye moom c'est un légaliste. Maanaam buñ ko jéem a maam tant que yàqul, maanaam perturbé wul institution yi, sans que yàqul luy lor Sénégal, bàyyi leen ko muy wëndëng wëndëng yi.